Da ngay ñëw en tant que kilifa, def say erreur ba pare gàllu gàll ko ci ndoddu keneen. Man bu ma dégloo Pape Alé Niang ci waxam yépp, dafay mel ne kuy accuser ki nga xam ne mooy prédécesseur am, mooy directeur général bi fi nekkoon, bi fi bàyyeekoo, moom mu ñëw. Dafa mel ne comme si daal li ñu ko waxal lépp du moom, waaye kooku la. En tout cas man loolu laa déggee ci ay waxam daal, parce que ci côté salaire bi, ci côté yenn réforme yu ñu fa def, ci côté yu bëree bëri ay changement yu fa am, ñu tudd ko ci moom. Dafa mel ni daal ku ko gàll ki nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Donc man moom franchement xaw ma kan, mais man satisfaire ma daal, parce que li ma doon xaar dëgg-dëgg mu tontu si sax, man dafa mel ne tontu wu ci. El Hadj Thierno Dramé nag vraiment délégué la, jiite ay liggéeykat, di leen représenter ci lépp, doon koo xamante si bii vraiment li ñu mën a nangu rek mooy ne si le droit de syndicat daf ko may vraiment mu am lu ko naqari, ay liggéeykat am lu leen naqari, mu taxaw défendre leen. Donc bu ñu nee dañu ko sanctionné ci émission bi di Village de la CAN, dafay dëggal rek li nga xamante ne moom lay wax, parce que ñu bëri ñu nekk foofu noonu, mais ils sont au frigo. Xam naa moom itam dañoo bëgg a ubbi frigo bi rek ñef ko ca comme nañu defoon.
Dana fa yàgg nag.
Mais ak lu ci mënti am, ak lu ci mënti am rek, vraiment du yoon. Et ñun on est de tout cœur avec lui, parce que nit réew mi xanaa moom kenn du waxati de. Ku wax daal ñu jël la seppi la teg ne ku wax ñu sanctionné la. Au nom de quoi? Yow da ngay jiite boîte di fa def loola neex te kenn amul droit wax. Fan la ñu nekk tamit? Mënuma see attardé wu di ci wax, ndax peut-être man moom xam nga sama xol dafay sot sax bu ma siy wax rek tem tem ma wax si loo xam ne waruma ko ci woon wax. Et bëgguma egg foofu, mais en tout cas vraiment ce qui se passe dans ce pays lu ñu war a taxaw xoolaat la. Pourquoi sanctionner nit ci boîte bi bu nekk mu am fa lu ko naqari, doon syndicaliste en plus, le droit de syndicat may ko mu taxaw kaasal ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat ya fa ne di ay collègues am lu leen naqari, ñu jël ko mettre ko au frigo? On se fout de qui?
Et puis Mamadou, discours bi sax dafa waroo peut-être ak plan d'action bi nga xamante ni moom moo ci topp, parce qu'on ne peut pas aussi faire un discours de tel ba pare en parallèle nga wëlbatiku dàq ki nga xamante ni xëy na moom moo waroon, moo yëkkati woon wala moo yoroon kàddoom. Ça c'est vraiment déplorable. Ahmed, ñëwal nga toog rek. Baal baal, ñëwal. Aïcha, Mamadou, ñëwal.
Xam nga daf ci am loo xamante ne nii man Pape Alé ba ma ko déggee, je comprends plus maintenant pourquoi situation bi gën a yegg si fii nii. Parce que jàpp naa ne quand même cooli cooli bu yegsee fii, moom amoon na taxawaay bu mu ci waroon a mën a am, yëf yi lijjanti woon nañ ko. Mais démb man ci direct xawma la mu doon tontu noonu ca teleem googu. Mais Pape Alé, yow gars yi lañ lay laaj moom mooy sa salaire, sa mbirum salaire, mbirum recrutement, say voyage, nangam ak nangam, terrain yi ak ñoom seen.
terrain yi,
Waaw Pape Alé, nga jël wax ji yépp ci benn poñ muy sa salaire nga ko yamale.
Ouais.
Mais liñ la laaj ñoom ak liñ la tuumaal dafa rëy. Ci loolu la waroon gën a tontu, mais Pape ci benn poñ la tontu, mooy salaire ba.
Il a parlé des salaires, il a parlé de l'accord d'entreprise, mais En bref daf ko
Waaw, fa laa jëm. Fa laa jëm, parce que ci mbirum salaire boobu mooy indi salaire u ñeneen ñi, accord cadre boobu noonu d'entreprise. Waaw Pape moom salaire am décret Macky Sall la ko fi teg de. Bu 2012. Moom sur la base de loolu, waaye yéen la Pape Alé Niang di fayee ko. Pape Alé ci décret Macky googu muy fayee ko 2012. Waaye yow Pape Alé, décret Macky Sall à côté bu mu def ci salaire u liggéeykat yi moom la football. Waaw léegi yow moom yow yaay maamu Mamadou, ñeneen ñi ñoom ñooy Mamadou moom loolu moo fa am RTS. Parce que li mu wax nii wax ko ci salaire am, jël ko récuser ko wala football ko ci salaire u liggéeykat yan nekk foofu noonu ca RTS. Waay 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 waay, loolu moom mooy nag Pape moom nag da ngay ngóoru nag tamit. Parce que man d'accord naa nga ne waaw de lii de ma am li ma ko may décret présidentiel la. D'accord Pape, ñun kenn iñaanewu la, kenn tegu la bët ci sa salaire. Directeur nga, rang bi nga am bi ak statut bi nga am bi moo ànd ak salaire ba ak privilège ak yépp ya nga am. Mais wax ji moom mooy Ci même décret boobu noonu nga sukkandiku pour ne lii lewal nga ko te mu jaar yoon. Waaw, même décret boobu nag, ka jëloon décret boobu moo jëlaat même décret, defaat même mbir, mais def ay mbaquus jox ko ay liggéeykat. Waa léegi pourquoi liggéeykat yooyu ñoom yelloowuñu loolu, yow moom yow yaa yelloo leneen? Loolu moom mooy problème.
C'est ça la grande question.
Parce que moom ci loolu nañ ko laaj. Yow nan nga mën a nangoo décret boo xam ne Macky ko signé, nga ne lii kat li jëm ci man, waaw d'accord, ñeneen ñi tamit ñi nga xam ne décret la boo xam ne président moo ko teg, nga football ko ne loolu mënta nekk. Charité bien ordonnée Ah oui, bien sûr.
commence par soi.
Bay sa wewu tànk.
Loolu moom mooy dëgg. Ba pare beneen bi yiñ koy laaj dafa nekk lu sérieux. Munuñu di la laaj ci mbirum recrutement nga ne doo tontu. Bien sûr, les gens am nañ droit pour xam Pape kan ak kan ngay recruter et sur la base de lan nga leen recruter aussi.
Surtout qu'ils disent que depuis démission wu seen RH bi ba tey RTS amaatul RH, je pense que ñoom itam ay laaj rek lañu bëgg ku leen ci tontu.
Waaw. Loolu moom mooy lan? Qui fait office de RH à la RTS? Pape moom moo jël prérogative boobu. Il est à la fois directeur et kii itam moom mooy yor wàllum recrutement, ressources humaines ak ñoom seen. Donc loolu yëpp jàpp naa ne li xew RTS doy na waar. Te lii nii man wax dëgg Yàlla nuñ ko waxee ñoom ak nam leen tontoo, man xalaatuma ne woon Pape nag di nga dem ba yegg si fii par rapport ak ñoo xam ne jàpp naa ne say nawle neen, jàpp naa ne say rakk, say ñoo xamante ni, et puis yéen a bokk benn corporation. Bu doon ñee dañoo jóge fële sax, yow nga jóge fële. Mais ñu bokk benn corporation au point mën nañu war a mën a expliquer te mën a comprendre te et au finish pour dire quoi mooy mbir mi il faut ñuy yéenante soxna si. C'est pas parce que way Racine Talla moo fi nekkoon def na fi lii nangam ak nangam, mais tu es directeur, bu fa defee ay erreurs.
Corriger, tu avances.
libre Moom mooy wax ji. On corrige et on avance.
Jeex na, je pense que yóbbaale na leen de Mamadou, ah taf taf la woon rek. Je veux vraiment pas qu'on s'éternise sur l'affaire Pape Alé Niang. Bi muy tëj wax na ni mu ngi sàkku ci nguur gi ñu yónni commissaire d'audit pour mu ñëw auditer la gestion de la RTS. Je pense que nguur gi bu fekkente ne vraiment xaw ma lan transparence, jub-jubal jubbanti gi ñuy wax dëgg la ci ñoom, danañ yónni tout de même kenn bu ko defee mu auditer na nga xamante ni noonu la com bi di doxee ci RTS. Amet nuyoo waale na nga def. Ay yaa ci loolu ay ree jàpp.
Yàlla Yàlla baax na.
Nuyoo.
Gars yi nuyu naa leen.
Ñun ñëpp a lëndëm daanaka.
Neen ne kii daal
lumière manqué sama kanam.
Jomaay nee na bu fi kenn def, ministre de l'intérieur nee na guerre de pétard moom araamal na ko ci réew mi ren.
Bukki ba day yor di sàcc.
Kon yóbbaale woon.
Non, man damay expliquer rek li Pape def démb. Bukki ba day yor di sàcc yàpp. Kubéeri ci rëng rëng rëng, gars yi toog quelque temps constaté ne yàpp bi bareetul, ñu woo bukki taaj ko teesante ne ko: waaye yow bukki, yow yaa sàcc yàpp bi, tool yu bari, kii naan moo ko jël, moo ko nii, moo ko naa.
Aïcha Dinañ ñëwaat ci yow Ahmed, lu neex ngay nettali mais sa micro moo xaw a.
Non, ni man biñ ma lëndëmalee laa xam ne sabotage la.
Formose de Aïcha.
Nga jóge dara lëndëmu fa de waaye dara lëndëmu.
Ne Nee na les retardataires ont toujours tort. Waaw, dëkk bu leer la jóge.
Dëkk bu leer nga jóge ñëw di lëndëmal.
Leeral ñu nag Aïcha. Xaaral tonton Maba mu ngi ñëw, bu ko defee ñu nga ñëwaat Ahmed, ñu migrer rek vers scandale bi nga xamante ni moo am fële ca DGID. DGID nag mooy direction générale des impôts et domaines. Dañu xamle tey ci benn article ni hauts fonctionnaires ya fa nekk ak hauts cadres de l'administration, ils sont actuellement mis au frigo. Ñeneen ñi nag ñu daal di leen di affecté ci dëkk yu sori, maanaam écarté complètement.